Am na kii di président Macky Sall waxtaan ak ay ministres am, ñaax leen pour lépp luy wàllum dossier nu préparé ko jëmale ko ci li nga xam moo di passation du pouvoir bi war a am naka la deux bi incha Allah. Avant ñuy ñëw ci passation bi, ñu si bëri danañ wax président Macky Sall fas yéenewul amal passation du pouvoir moom ak ki nga xam moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu si bëri jàpp ni carrément loolu nekkul loo xam ni dina rafetal dara ci image am, parce que ñoom ñaar am na foo xam ne jaar nañ fa. Tey jii passation pouvoir, président Bassirou Diomaye Faye taxaw, président Macky Sall taxaw, lan nga yaakaar ni moo war a am seen diggante ñoom ñaar?
Non, li war a am mooy rek diggante président boo xam ne mu ngi génn ak président de la République boo xam ne mu ngi ñëw. C'est que Bassirou Diomaye Faye, président Macky Sall da ko war a jox gëddëm ba mu mat sëkk quoi. N'est-ce pas? Donc xëy na du loo xam ne moom la ñaanoon. Wax dëgg Yàlla, ñëpp xam nañu bu sañoon xëy na keneen lay defante passation de service. Waaye du Bassirou.
Moom.
Voilà, kooku moom lu leer la quoi. Bañ na sax dégg ngeen fi muy wax ni moo tax man ma bokkoon ci ñu doon ñaan ne kii gagné nekk opposition. Te ñëpp jàpp ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye lay doon. Vraiment que na gagné au premier tour. Parce que doon na fexe, doon na tax ñu moytandiku yu bëre, doon na tax xëy na mu amoon yu ñaaw yoo xam ne doon na am ci dëkk bi, nit ñi duñ ko rafetlu. Parce que président de la République bi nga xam ne mu ngi waaj a dem, muy Macky Sall, ñëpp dégg nañ ko vraiment wax na kaddu yoo xam ne du kaddu responsable. Du kaddu un président de la République di wax ni bu ma sañoon sax élection yi du ma fi Xoolal, loolu dafa ñaaw.
Du ma fekk.
Wala di ne le deux daal fu mu jotee rek man damay dem. Donc ça veut dire que deuxième tour boo amoon, le deux bi day jël ay bagages am dem, nee na dafa am poste bu bees. N'est-ce pas? Loolu yëpp rafetul. Donc xam naa ni lii moom obligation la, da koy def waaye ñàkk pexe. Mais bu sañoon du Diomaye président kii excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye lay defantel passation de service bi maanaam. Mais Yàlla moo ko imposé, Yàlla moo ko imposé koo xam ne dafa uum prison ñëw di korité, n'est-ce pas, palais ba. Kooku sunu borom rek ko mën.
Vraiment sunu borom rek ko mën.
Waaw.
Commissaire, lan la mën xaar ci gouvernement wu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi war a ñëw daanaka la deux bi? Lan la mën xaar ci ñoom, maanaam mu répondre ay priorités yoo xam ni yu urgent la? Lan nga yaakaar ni moo gën a urgent actuellement?
Waaw, mais c'est que fi mu toll fii léppay priorité. Fi mu toll fii léppay urgence, parce que Macky, président Macky Sall ak ay ñoñom danoo yàq dëkk bi ba mu yàqu yàqet, n'est-ce pas? Donc moom bu ñëwee sax xam naa ni ñu ngi ciy xalaat, parce que du moom rek moom mooy xalaat. Moom xelam rek doyul. Moom ak ñi nga xam ni ñoo constitué PASTEF, ñoo constitué coalition bi, moom ak ñi nga xam ne sax bokkuñu PASTEF, bokkuñu ci coalition bi, mais ñu ngi ci biir nit ñi. Nga xam ne am nañu seen xalaat bu rafet pour seet dëkk bi nuñ koy doxalee. Donc nu mu tuddati, li ñuy xaar si ñoom, comme ni ma ko wax, priorité la. Waaye dafa am yoo xam ne xam nga déjà jël na benn acte. Mooy démissionné na instance su parti yi. De telle sorte que loolu xam nga day gën a yombalal liggéeyam. Waaw, nu mu tuddati, kooku am na conséquence sax. Conséquence bi mooy dootul mel ni comme jamono Macky Sall ak ñi si des, nga xam ne président bi par exemple bu ñuy wootee député, moom mooy ñëw ne diw ak diw ak diw laay tànn. Mais bii moom du ko mun, parce que bii président rek la, waaye parti bi am na koo xam ne mu ngi ci ay loxoom. Donc bu ñuy def ay député, kooku mooy seet ak staffam bi ñan ñooy nekk député. Donc foofu amatul ci nu mu tuddati prise. Beneen bi aussi mooy Conseil supérieur de la magistrature da si war a démissionner. Mais nag du càggane rek dafa ñëw tey rek mu war ko démissionner, parce que am na ay réajustement yoo xam ne am na jàngat yoo xam ne war na ko def ba xam ñoom seen fonctionnement nu mu demee, mu doog a démissionner, bàyyi magistrat yi ñu seet nu ñuy élire seen yenn responsabilité. Mais am na loo xam ne man bu ma ko doon conseillé dinaa ko wax, mooy procureur yi nga xam ne ñoo leen teg yenn coono yi. Wax dëgg Yàlla, bu ñëwee suba wala gannaaw suba ba mu mën 3 fan sax, am na droit remplacer leen quoi.
Maanaam procureur yi nga xam ni ñoo yoroon dossier yu fi jotoon am lu su mel ne 2021 jàpp
2024. Doon joxe résultat yi rek. Amath Diouf lan la leen deful? Xoolal coono bi mu leen teg, xoolal ni ma leen bunt xale, et cetera, n'est-ce pas? Tey jii nag moom moo toog di joxe ay résultats. C'est que nañuy bàyyi nit ñi, nañu bàyyi seen xel ci suñu borom. Moom dafa am agenda ak programme am boobu nag, fekk ni da nga ko bëgg bousculer, yow yaa sonn rek quoi.
Amath Diouf, cour d'appel.
Waaw.
Cour d'appel.
Parce que moom nekkoon na procureur, voilà, justement. Donc ne ma la dama la ne priorité yi bëri na. Bon, mais li nga xam ne aussi, mais balaa ñuy sori sax, président Macky Sall si boppam dafa am loo xam ne yoon da ko imposé. Loolu waroon na ko wax conseil des ministres.
Muy lan?
Parce que yooyu dafa ne président bi, yow booy jël siis bi, da ngay def déclaration de patrimoine. Waaye booy dem tamit da ngay def déclaration de patrimoine, ñu xam noo duggee, ñu xam naka ngay génne. Waaye ni ma gisee ni dafa mel ni ku bëgg a yoxosu, ku bëgg a yolleeku. Donc président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Dafa war a imposer président Macky Sall ne doo génn réew mi fii ak defaloo déclaration de patrimoine. Ça fait vraiment ñu tàggoog yow. Xam ne nii nga duggee alal bi nga amoon, bi ngay génne alal bi nga amoon. Léegi nag ñun ñu apprécier est-ce que loolu jaadu na, loolu war na ko am, wala est-ce que loolu waru ko am.
Lan moo tax nga yaakaar ni président Macky Sall dafa bëgg a yoxosu bañ def li nga xam mooy déclaration patrimoine?
Loolu kooku dama yaakaar ni yàgg na nekk ci xelam quoi. Bon, c'est-à-dire que ni yëf yi di demee nii, man fii ak le deux vraiment bugg naa mu def déclaration de patrimoine am. Fekk nag amul intention def ko. Ah, bu boobaa donc ma dëggal li nga xam ni moom lay wax. Mais bu boobaa xam nga nekkatul président de la République. Bassirou Diomaye Faye moom mooy dogal. Donc ñoom gannaaw danoo woote ni dëgg la ñuy doxal. Danoo woote ni seen campagne moom ak Ousmane Sonko ne léegi amatul jalgati yoon. Am na loo xam ne moom la yoon wax ci wàllu président de la République buy génn nañ ko imposer.
Exactement. Est-ce que imposition boobu ci moom kese la war a mën a yem? Parce que moom aussi am na ay ministres, am na ay DG.
Non, Boo gisee Boo gisee ma ne moom, parce que moom bu ñu ko imposer ñi si des waxatuma vraiment.
Ñooñu ñëpp.
Ñooñu c'est du menu fretin quoi. Nañ ma baal quoi. Waaw, parce que loo xam ne mën nga ko imposer président, xam nga amul benn jafe-jafe pour nga imposer ko ministre et cetera.
Exactement.
Ñi nga xam ne def nañ déclaration de patrimoine, même Amadou Ba bi, dégg naa def nañ déclaration de patrimoine, mais déclaration de patrimoine kenn gisu ko. Te yoon dafa ne boo ko defee, conseil constitutionnel da ko war a publier ba sénégalais yi xam. Parce que fekkee ne da ngay def déclaration de patrimoine te sénégalais xamuñu lan la, xamuñu lan nga duggee, xamuñu lan ngay génne, kooku amul benn sens. Moom tax man dama proposer ni que li ñu war a def, dana war a changer texte yi ba nga xam ne képp koo xam ne candidat nga, ngay dagan baatu askan bi pour être président de la République wala pour occuper yenn postes yi nga xam ni c'est des postes électifs, na nga def sa déclaration de patrimoine. Léegi bés bu ñu demee ba fal la, léegi nag ñu doog ko officialiser. Waaw, parce que ki nga xam ne day sànni kartam war na xam yow mi sa alal fu mu toll. Waaw, pour mu seet yow mi est-ce que ku ñu jara wóolu la wala ku ñu jara wóolu. Amadou Ba ñu ngi koy wax, xanaa xëy na dina ñëw ci kawam.
Exact, dañuy ñëw ci kawam, mais mon commissaire, ni ma déggee ngay wax ni dafa mel ni da nga njortu ni passation pouvoir bu amee pare, boo moytuwul ministre yeeg DG dañuy jël vol génn li nga xam ne nag moo di réew mi. Dafa mel ni foofu ngay waxee.
Absolument. Xëy na balaa passation su xëy na mu am ñoo xam ne jël nañ seen bagage dem, xëy na du ñi nga xam ne ñoom dañoo fës, parce que fu ñu taxaw si aéroport ñoo xam ne, mais am na ñoo xam ne Sénégalais xamuñu la, xëy na ñu ngi takk seen bagage sax. Moo tax ma ne son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République du Sénégal, bés bu jëlee lenge, bu dee si suba la, ngoon na jël benn décret pour interdire la sortie du territoire à tous ces anciens responsables là. Ñu bañ a génn pour ñu toog ak moom en attendant. Mesure conservatoire la. Léegi nag ñu gëstu, xëy na am na ñoo xam ne 2 fan la ñuy def rek ñu bàyyi leen ñu dem. Moo tax ma def passeport yëpp na ko nangu. Passeport diplomatique yi nga xam ne politiciens yi lañ ko jox, moo xam sëriñ si lañ ko jox, nañu nangu passeport diplomatique yëpp ñu gaaw. Parce que li may wax ni aussi, xëy na moom dafay jox ay ndigal rek, waaye du moom moo koy liggéey. Parce que moom mu ngi benn stature, moom dafay ne def leen lii rek, am na ñoo xam ne nag ñooy toppatoo loolu. N'est-ce pas? Donc aussi c'est très important si choix collaborateur yi mu xam ñaan lay liggéeyal quoi.
Exactement. Mais loolu bu demee ba am, est-ce que du jur benn frustration ci li nga xam ne nag mooy ñu muy traqué? Maanaam gouvernement bi dafa ñëw, première action mooy jéem a def kéem la kàttanam ba damalaaf ñi nga xam ne ñooy liggéeyee président Macky Sall.
Mais kaw ñu war a damm sa laaf, dañ koy damm. C'est ça le problème. Na ñu bàyyi affaire u maslaa yi et cetera. Parce que ñu ngi fi pendant des années ñuy jooy, ñuy jooy, ñi sàcc nañu suñu xaalis, ñi def nañu nii, ñi maltraité nañu, ñi réprimé nañu, ñi am nañu dee, am na ñoo xam ne fa la lañ daagoo fa. Léegi occasion yu am pour ñu xam exactement, ñu leeral yi, ñu commencé dina woy chasse aux sorcières. Du chasse aux sorcières, du rëbb dëm. Chasse aux voleurs la, chasse aux violeurs la, chasse nu mu tuddati aux détourneurs de deniers publics la, chasse aux prédateurs fonciers la. Loolu la. Il faut qu'ils rendent compte. Il faut ñii ñu xam ñii seen alal bu bëri bii fan lañ ko jëlee. Kooku mais quand même masala bi nag dafay yàq dëkk bi ah. Te ñoom bi ñuy def seen campagne, balaa ñuy def campagne ay ati ati at ne woon na ni lii dañ koy def, lii dañ koy def. Moom président Ousmane Sonko, président Pastef, mais am na jamono yoo xam ne chaque fois day wax ni ñoom bu ñu jëlee pouvoir, ñi tabax corniche bi yëpp dañuy mabal bâtiment boo xam ne jaarul yoon. Waaw, dañ ko sampee, dañuy seet bu jaarul yoon ñu mabal ko. Te bi mu koy wax, ñoom Diomaye la àndaloon. Donc bon, bi muy wax loolu, ñoom Diomaye ànd nañ ci. Donc gannaaw léegi ils sont au pouvoir, nañu dem foofu ci corniche bi, ñu xool bâtiment yi bu ñu war a màbb ñu màbb ko. Sinon nag ah bu boobaa nag man sama wàllu bopp nag damay commencer di leen di weddi. Waaw, parce que yaakaar ci ñoom, gëm leen moo tax ñi ñuy woote leen quoi. Bu ñu indi problème boo xam ne jiixi jaaxal la, xelu ñi ñaa ngi ñaaw rek, bu boobaa dañuy commencer décrédibiliser wul, te loolu baaxul ci ñoom.
Donc si je comprends bien fi ngay waxee, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci li nga xam ne nag moo di nguuram daana am possibilité xam li nga xam ne nag moo di rapport Cour des comptes.